Ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Dégguma li nga wax. Maa ngi leen di fay bu baax, di leen siyaare bu baax a ma woote ndogu tubaarkàlla ma nag te mooy réew mi tubaarikàlla ñu ñëw ndogu si rek.
Sànq maa ngi la dégg ci sa biir wax nga ni sëy mën na lu ne, kon da nga sëy génn ci terrain bi wala?
Dama sëy rek.
Da nga sëy rek abandonné?
Non, du dama sëy rek abandonné sax, waaye tamit xam nga loolu mooy suñu cër ñun sëy, loolu mooy dëgg waaw.
Xanaa kon yëg nga cas bi nga xam ne temps yi moom moo nekk di def buzz, muy divorcé Baye Ndiaye ak Betty. Tey loolu lan nga ci mën a wax?
Am ci lu ma metti torop parce que tuuma biñ ko teg moom Biti, tuuma bu metti muy lan njaalo. Loolu day nekk loo xamante ne day nekk wayu dul fay, donte du dëgg sax, parce que kon a gëm ko day metti, mënuma gëm loolu. Ndaxte loo xam ne tegoo ci sa bët, fekkee woo, yëgoo tinoo, te ñi koy wax dañ koy wax nii ba léegi te duñu andi preuve. Moo tax mu metti ma en tant que jigéen.
Lan moo tax nga ne du andi preuve?
Waaw, dafa amul preuve. Fii loo dem ba di ko jiiñ doomu aadama dafa war a ànd ak preuve. Mais xëy xëy nit am ak borom këram problème nga jiiñ ko njaalo live ci àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Ñun dañ koy métti lu en tant que jigéen, man dama koy métti lu boog man, parce que du lu rafet. Fi mu toll nii ku gisee ci Biti ak taaram ak jongoma waayam li ngay njëkk a xool ci moom mooy njaalo bi ñu ko jiiñ. Way la woo xam ne du fay. Ba pare Sénégal dañoo war a maandu. Sénégal li tax ñu war a maandu mooy kenn ku ci nekk am nga loo war a lijjanti lu la doy sëkk mbubb ak tubéy. Moo tax ma say dëxañu loolu la rek, parce que buñ lay gis ci yu bari wala ñu lay gis ci yeneen ak yeneen dañ lay jiiñ lu ne tubarkàlla. Te nag ku mel ni Biti nag demul dikkul, toog na benn place, yem na fa mu war a yem, lu ko waay waxal danga ko sosal. Man loolu laa gis.
Gis nañ ni bu actualité amee fii ci réew mi dañuy gis waa bitim réew ñëpp dañuy jóg live ko. Lan moo tax waa bitim réew ñoom ñooy njëkk a yëg actualité yu mel noonu?
Waaw, parce que waa bitim réew li ñuy jóg di ko laaj fii lañ koy jëlee di ko yónnee waa bitim réew. Te ñun dañoo waroon di sécuriser suñu yëf ñun Sénégal, ñu defaraat toogaay yi. Te lépp loo dem ba nit ba nga war koo mën a génne wala nga di ko wax dafa war a nekk dëgg ci yow. Mais loo xamante ne nii wax nga ko te àndut ak preuve. Mais sénégalais dafa nekk loo xamante ne nii boo ko xasee boo waxal nit ki fu mu génnee loolu lañ lay xoolee. Moo tax loo dem ba di ko wax doomu aadama rek war nga ko xool ci sa bopp, natt ko ci sa bopp. Moom mi nga xam ne moo ko génnee tasaare ko ba àdduna bi yot jot ci, mais moo ëpp ñëpp problème parce que kër yëpp am problème. Am na jigéen, am na yaay. Waa ki ko def kenn la, Adamo moom moo ci live di àdduna bi wax ko. Ak jigéen ñi nga xamante ne ni nag pour man bëgguñu lu baax, ndax yow boo bëggee lu baax war nga mën a défendre sa nawle jigéen.
Gis nañ Baye Ndiaye ci benn audio boo xam ne Adamo moo ko génnee, mu ne Baye Ndiaye da ko audio yónnee ko 1 million ne ko na nga sensé version bi.
Mais loolu na ànd ak preuve.
Mais moom teg na ay audio.
Non, loolu dafa war a ànd ak preuve. Adamo ku ko xam te yàgg koo suivre xam ne lu muy def day ànd ak preuve. Buñ ko waroon a yónnee million, balaa ñu koy yónnee ngay gis mu woote. Su wootee ba pare dina confirmer ne woote na ba pare. Moom million bi na ko génnee teg ko ci table bi def preuve. Deru Biti dootul setati ba abadan. Bi teg jongoma waayam taaram mën li muy def tubaarkàlla nekk ci sëyukaayam ñu jiñ ko baat bu rëy lu toll ni njaalo. Loolu dafa rëy, man dama ko méttitlu.
Lan moo tax ñoom génnuñ tontu?
Ah mais parce que tamit nañ lay wax rek, nit ñi moom nañuy wax rek, boo weetee xam ki nga doon waaw.
Tey lan nga ciy wax?
Li ma ciy wax, wax naa la ko.
Ban message nga ci am?
Message bi ma ci am mooy Biti man li ma koy digal xam nga mooy lan, patak organisé bii mu def na ko continuer.
Mais pata organisé, est-ce que arrangé na ko?
Arrangé na ko kay, parce que patt boo gis wax la, patt boo gis wax la. Man loolu laa koy digal man en tant que bu nekkoon man la, dama ko naan na def patak organisé, parce que moom kenn xamewu ko ay wax ak kenn xamewu ko ay détails, kenn xamewu ko génn di wax. Bu masaan a génn di live sax mi ngi ci boppam, te nit bu ku nekk ci sa bopp rek moom la ñuy tuumaal.
Mais am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen ciy tuumaal, ñu ci mel ni Awa Yaay, ñoom nee nañ bokk nañ ci affaire bi. Ay ñoom Miss Ndiaye ak ñeneen ñi ci topp nee nañ.
Waaw, parce que tamit tuuma moo mel noonu rek, bu mbir amee da ngay gis ku nekk day génn di wax, ku nekk génn di def ay yëf, waaye ku weet xam sa bopp.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal di kontaan ci yéen bu baax a baax na, di nuyu sama xarit yi nga xamante ne tubaarkàlla macha allah, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, yóbbu métier bi fu kawe seen jot macha allah. Di ñaanal ñëpp kooru jàmm ak salaam nag, di nuyu sama jëkkër ji nag ju fa ñoo ko bàyyi sàmm borom gaañi. Waaw, di ko nuyu, di nuyu famem, di nuyu sama goro ak samay njëkke ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu képp kuy bëggee jeegu rond point. Mais nag na xale yi taxaw tuuti xaar.
Lu ñuy xaar?
Déggoo ma de, xal gëmm na waaye fay point nañ xaar ay surprise.
Lan la ñuy xaar?
Yéen ay tasaare lépp, yéen a koy ñëwaat jël ak jeeg bi ci rond point bi day dëj.
Jeeg bi ci.
Maa ngi ci diggu rond point bi capp sama tànk ak oroba ak lu ma saf. Lu rëy xew, lu Rëy rëy rëy.
Doon ci wax tuuti rek.
Non non non, surprise. Après koor gi lu rëy ma génn génnee kaay teg ko ci diggu taabal ji.
Sa digganteeg bébé Eva lan la?
Sama digganteeg bébé Eva muy xale bu baax, mu yàgg lool nag. Bébé Eva ni mu meloon démb noonu la mel tey. Taalibe Serigne Fallou mi ngi waaj ndogoom li nag, nañ ko waaj le 23. Waaw, mais loolu mooy yoon. Mame Ndiaye Savon, waaw, Mame Ndiaye Savon bu la ko waxee da koy def, ndax moom bébé Eva démb la. Kuy wax waxal loo xam, kuy wax waxal loo xam, te maandu. Nit ñi nañ maandu ci ñaari ànd, ñaar ñu Yàlla suñ borom boole, nañ leen bàyyi ñu ànd. Parce que bébé Eva barki démb li mu defal yaayu Mame Ndiaye, xam nga ni bu guddi gi xaajee bébé Eva ak Mame Ndiaye dañuy déggoo. Na nit ñi maandu te wax liñ war a wax, lijjanti seen bopp. Ku ne am nga loo war a lijjanti, lijjanti ko. Bébé Eva ak ñi ko Yàlla booleel dara du ko dindi. Mame Ndiaye Savon ak ñi ko Yàlla booleel dara du ko dindi. Te Mame Ndiaye nag mooy number one taalibe Serigne Fallou bi. Na ñëpp nangu, tubaarikàlla macha Allah, sama rakk jooju. Bu ñëwee dafa war a ñëw, bu ñëwul daa war a ñëw. Doomu yaay bébé Eva la, dara du ko dindi. Taalibe Serigne Fallou bi, ñaari Alaaji Fallou, Serigne Fallou leen boole, tubaarikàlla. Man nag may wax katu lu baax ci réew mi, du ma wax lu bon, du ma wax lu ñaaw, lu ma wax dëgg la.
Mais am na ci yenn ci géwél yoo xam ne nii ñoom dañuy yàq diggante, ban message nga ciy wax?
Waaw, ñooñu ñi koy def moo tax saa su ne dañuy xaar ñoom. Fii boo fi nekkee di def lu baax, saa su ne yaa nga ca kanam. Waaye boo fi nekkee di riitale ak di wax ci suuf, wax ci kaw, wax ci suuf, saa su ne yaa nga ca ginnaaw, da ngay xaar. Boo bëggee avancer nekk ca kaw ci kanam, da ngay wax lu baax. Boo gisee ñaari diggante yu am problème, boo mënee defar nga defar, boo mënta defar nga ne muut.
Mais ñoom dañoo am tendance koo ci wax mu ne la damaa mën sama nit.
Koo ci wax mu ne Waaw, loolu ay wax la rek.
damaa mën sama nit.
Boo mënee sa nit dëgg da nga koy jëfee. Jeeg bi dafa mën nitam, mën ay nitam. Mënal samay nit démb nag, mënal samay nit tey. Te ku ma àndal yaa nga ca kanam, ku ma bàyyi des nga ginnaaw. Rond point maay foofu.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.